حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala hadi amin sayidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi xuril mayamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu jullit ñi ci réew mi yépp, di nuyu mbokki taalibe yi ci biir réew mi ci Touba. Ñu ngi leen di siyaare bu baax, di wax kontaan nan ci ñëw bi ngeen fi ñëw, di leen ñaanal sama borom mu yokk seen taxawaay. Lii ngeen di mébét di ko yóotu, Yàlla sama borom teg ci loxoom ba yéegal ko fa yeneen média yi egg lu kawe seen njort. Yàlla na ko suñu borom def, barkeb Seexul Xadim mën na ko. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu ngi leen di wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Bara Diagne, tey lan moo la indi ci média bi, lan moo waral sa mbir?
Waa média bi de, li ma fi indi mooy dama nekkoon koo xamante ne nii nekkoon naa sama yitte yépp nekkoon na ci wàllum gëstu ci ay garab ngir faj doomu aadama. Loolu dafa nekkoon lu ma yàgg bëgg. Bëgg ma ko bëggoon nag moo taxoon ma jóg génn. Laata may génn sax doon naa ko tàmbali fii ci Sénégal, waaye booba sama waajur dafay nekkoon, mënoo bokk ak moom yenn yi di ko def. Moom dafa nekkoon fii di ñaan di ko def. Te it ban ko tàmbalee moom moo ñu ne nañ bàyyi ba ca kanam ndax jotagut, dafa teel.
Kon daal mën nañu da nga koo doon ci sa waajur.
Waaw, dond bi de am na, ndax itam am na loo xamante ne nii Yàlla def na dikkal nañu, feeñu nañu ci. Sama digg ak sama borom rek laay wax, du ngir lii ma jàkkaar lool muy télé bi ak àdduna bi may xool, déedéet. Li may wax nii nga xamante ne loolu dikkal na ma, dikkal gi ma dikkal bari na ci loo xamante ba ma jógee wuti ko mu yombalal ma ko. Waaw, jële nañ ci suñu wayjur, jële nañ ci loo xamante ni Yàlla yebal na ko mu ñëw, jóg nañ ci suñu tànk itam doxi wuti ko ba Yàlla defal nañu ci lu kawe suñu njort.
Lan la ngay indil askan wi par rapport ak li fi nekkoon?
Waaw, la fi nekkoon nag li jiitu moom mooy wàllu lu mel ne lasraar la woon ak alxuraan, waaye nekkuñu jàlluñu woon ci sunguf ak i ren. Dañoo nekkoon ci alxuraan ni ko mag ñi daan defe rek, alxuraan ak sunna ci lañ nekkoon, daan ci saafara lu baree bari nag. Yàlla dimbali ñu ci ba nga xam ne képp kuñ ci masaa jëflanteel sama borom dana def tawfiix am ci. Waaye ba ñu génnee ba ñëw itam dem nañ fi lu mel ne Casamance, jóge nañ fi dem Mauritanie, am na yuñ fa jàng ñu fa sama borom xamal yu ci mel ne li dal nit ñi muy woppi léegi yi, ay ndoxum si teeg hémorroïde ak néew kàttan ak metti mettiti yaram yi nga xamante ni muy ndigg yu metti yeeg yu ci baree bari. Yàlla def na sama borom may nañu ci xam-xam boo xamante ne nii bëgg nañ koo laabire doomu aadama yi. Ça va.
Léegi yan jàngoro la pour ñi ma dégg man ko mën a xam, yan xeetu jàngoro mooy siti, ndoxum siti wala kii hémorroïde?
Waaw, ndoxum siti mi moom, ndoxum siti bu jàppee doomu aadama bari na lu muy def ci moom, ndax siti dafa yàgg te jamonoy Iisaa la woon ba léegi alayhi salaam. Lu ci mel ne ndoxum siti nag bu jàppee doomu aadama dana waral mu néew kàttan ci wàllu sëy, dana waral itam fu mu toll yaram wi di tàng, suufu tànk yi di tàng, bët yi di lëndëm, bopp yi di metti, yaram wi xasan, des fois sax bu wokkutoo mu dagg. Yooyu dana waral, dana bokk, dana day tax dana yooyu moom daa bokk ci li nga xamante ne ni mooy wane ne kii nga xamante ne nii lii mi ngi ci moom muy ndoxum siti. Yooyu di feeñ noonu mooy waral ne sëñ bi kat am na ndoxum siti.
Léegi gan garab nga koy jël, gan garab
Yooyu nag garab googu moo nekk nii, mooy biteel yii nii ngeen gis nii. Biteel yi nii képp koo xamante ni jël nga ko ba mu jeex, da nga gis tawfiix bu baax a baax ci sa wàllu wér-gi-yaram ci ndoxum siti.
ci ay fan lay doon wala ay weer?
Moom nag am na ci ñoo xamante ne nii bu fekkee ne Yàlla dafa def ne dañoo bëgg jël traitement bi, traitement bi nag moo gën, ndax traitement bi un mois lay dire. Waaw, defe naa ne ku ci jël traitement bi bu jeexee da nga woote sant bu baax.
Ndax benn biteel bi rek boo ko jëlee balaa moo jeex da nga yëg ci sa bopp loo xamante ni yëgoo ko woon. Di nga yëg ci sa bopp loo xam ne yëgoo ko woon.
Xam naa ñu njëkkante temps bi tamit jàll ci yeneen jàngoro yi, lan moo ci war a topp?
Wala ci mel ne hémorroïde, muy boîte bii ngeen gis bii nii, boîte bii ngeen gis liggéey nañ ko ci ba noppi. Képp koo xamante ni da nga am hémorroïde bi nga xamante ni mooy génn ci suuf, hémorroïde bi nga xam ne mooy génn ci suuf sonal na nit ñi lool. Boobu li muy def ci doomu aadama dafa bari. Mën naa dem ba nangu sa ngóora, nangu ko nga xam ne yow dootoo soxlaati jigéen. Te it booy sëy dootoo yëg sa bopp ci lu bari. Te it day jàpp bopp buy metti, ndigg luy metti, yaram muy metti, saa booy yeewoo booy dem wanag sax na nga ko bëggee dëgg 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 du amee ni. Te bu fekkee ne da ngaa seere buy génn da koy dagg. Te bu yàggee nag day dem ba def ab góom boo xamante ne nii day mujj ëppi loxo. Te tubaab yi nag ñoom lenn rek lañ ci man muy opérer. Waaye yaakaar naa ne bii nii képp ku ko am ci diirub un mois boo ko amee da nga gis tawféex bu baax a baax a baax a baax, insha allahu rabbi.
Moom tamit ban xeetu jëriñ lañ koy jëlee wala amul
Waaw, moom am na beneen sunguf bu muy àndal boo xamante ne nii tey boo xëyee suba da ngay cemp wut kaasu bit def ci ndox, tàngal tuuti ndox, tàngal tuuti ndox sotti ci, bàyyi ko ba mu sedd nga naan ko, def ko 3 fan. Lii ngay gis nag moom ngay jël ci sa loxo di ko loqati nii, toog diw ko ci picc bi nga xamante ni moo génn ci ginnaaw. Bu fekk booy tëdd ak booy yeewoo di ko def, jàppe ko noonu, nga def ko 15 jours nga xool ba xam Yàlla dina la ci may tawfiix bu baax a baax a baax, incha allah rabbi.
Léegi beneen bi ci war a toppaat?
Ñu jàll ci bi nga xamante ne ni moom bii képp koo xamante ne ni sa bari na ci ñuy jàmbat ñoo xamante ne nii awra boo xamante ne dafa nooy lool ba pare daal di luñ koy wax mu daal di xaw a am nu mu demee, muy tollut na nga ko bëggee daal, tollut na nga ko bëggee te amut force. Te yaakaar naa ne ab sëy nag loolu da ciy am solo lool. Waaye Yàlla def na jarabul nañ leen lii nga xamante ne boîte bi képp ku ko am di ko forootee sa sàkkara diirub 15 jours da nga ci gis yokkute goo xamante ne nii ak doole joo xamante ne nii la Yàlla xam doy na. Damay ragal sax ñu génnum néeg wala ñu daw.
Mbaa du indi benn conséquence?
Ah déedéet, du amul benn conséquence ndax naturel la, lépp ci réew mi lañ ko jële te garab naturel rek la, waaw.
Beneen bi ci toppaat?
Am nañ ci boo xamante ne bii ñu ngi ko doon liggéey waaye dafa noppeegut. Bii képp koo xam ne sa awra dafa nooy nooy ba nga xamante ne nii yow boo toogee doo sentir jigéen wala boo toogee sa jabar doo sentir dara. Bii ay ren la, ñetti ren ngay boole togg ko ba mu ñor. Boo ko toggee ba mu ñor di ci naan kaas suba, kaas ngoon, kaas guddi, balaa yàgg tuuti di nga gis soppeeku ci say cër, waaw.
Leneen wala yooyu rek
Bu loolu jàllee ñu jëm ci li nga xamante ni mooy wàllum alquranul karim. Ku ne xam na ne Yàlla dafa wax ne damaa wàcc alquran waaye lépp luy saafara doomu aadama mi ngi ci. Ndax nit ñi bari na ñoo xamante ne ni ñi cata leen jàpp, ñi raba leen jàpp, ñi liggéeye leen jàpp. Bari na ci ñoo xamante ne nii itam rab doo nga leen jàpp wala cat. Loolu itam ñi ngi ciy liggéey loo xamante ne nii képp koo xamante ne nii raba la jàpp wala jinne wala seytaane wala làmmiñ, boo ñu seetsee sa borom dana la tàggaleeg moom. Am na ku koo xamante, képp koo xamante ni itam bëgg nga ñu listixaaral la say mbir, nga xamante ne jamono toll na foo xamante ne nii kenn ku ci nekk war ngaa xam sa bopp fi nga toll ci wàllum sarax ak lu man di doon, nga xamante ne nii jamono ji moo ko laaj lu dara, waaye listixaar moom bokk na ci yi nga xam ne dagan na. Waaw, bokk na ci yi nga xam ne dagan na, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne man na kenn ku ne mën nga koo def. Loolu képp koo xam ne bëgg nga ko, boo fi ñëwee dinañ la ko defal ba mu ba soxal set guy, waaw.
Daa yéen expliqué da koy yor wala
Déedéet, yooyu moom Yàlla dogal na bokkul ci sama li ma xam.
Kon lan nga bëggoon a wax loo xam ne laaj ñu ko par rapport balaa egg ci
Waaw, li ma bëgg daal mooy nit ñi nga xamante ne nii ñi ngi bari na ñoo xamante ne ñi ngi wane ay garab di wax ne damay faj lii, damay faj lii, lu ne jóg ñu ne dama koy faj. Loolu doomu aadama warul doxee noonu.
Nit donte benn benn feebar rek nga mën a faj, da ngaa war a gëm Yàlla, gëm sa bopp, xam ne benn feebar bii moom rek nga mën a faj. Bari na feebar yu fi am yoo xamante ne nii bu ma ca gëstu woon ba xam ko danaa ca wax, waaye am na feebar yoo xamante ne gëstuwuma ca, jéemuma caa wax. Mais li nga xamante ne Yàlla def na maîtriser naa ko, muy lii ma filim, kooku sama borom ku ma ci jëflanteel da nga xam ne maîtriser naa ko. Waaw, ak bari na ci doomu adama yoo xamante ne nii ñu bari bari ñi ngi ubbi di taaral di def lu leen neex, waaye kenn ku ci nekk rek daluma ci kaw kenn nag, ndax jamono moom kenn ku ci nekk ak na ngay doxe. Waaye li ma leen bëgg a xamal daal mooy bari na ta wuute. Sëñ Bara Tawfekh daal képp ku ko seet si da nga xam ne garab bi bari na waaye am na wuute.
Tegtal yi pour ku la bëgg a seet si ak numéro téléphone.
Waa képp koo xamante ne bëgg na fee ñëw, li ma koy digal, bu fekkee ne fii ci Touba la, man maa ngi dëkkee Daaru Xudoos, mbeddum new ga, wetu kër sëñ Basum sëñ Abibu. Defe naa ku ñëw ba ci pencum sëñ Son bi, moo laajtee sëñ Basum sëñ Abibu rek dinañ la ko wan, ginnaaw ko sëñ Moustapha Saliou rek. Waaw, ci tali bu bees bi nekk foofu noonu. Ku fa ñëw boo laajtee kër sëñ Basum sëñ Abibu, boo ko laajtee dinañ la ko wan. Boo fa ñëwee nag nga ne ana kër sëñ Abdou Diané. Waaw, sëñ Abdou Diané ku ko laajte ñu indi la fi. Wala ku bëgg ci am lu la leer itam nga jël ci numéro yi nga xamante ni moom lay joxe, muy 76 855 48 89. Yi daal yaakaar naa képp koo xamante ne ni waxtaan wi yitteel na la, faju yi itam yitteel na la, ndax doomu adama kat balaa tal dara daa war a wér ba noppi. Ndax Yàlla dafa ne feebar yi muy bari bari ci àdduna, benn bu ci nekk am na garab gu koy faj, lu dul feebaru dee. Feebaru dee rek la Yàlla nëbbu feebar, la Yàlla nëbbu garab ga koy faj, muy dee rek, ku war a faatu rek. Waaye képp koo xam ne feebar nga te waroo caa faatu, bu Yàlla dogalee ne war ngaa wér rek, boo bul tàyyel, bul naagu itam ne waroo wér, ndax Yàlla bëggul loolu. Yërmandew Yàlla kenn du ci naagu ba jàpp ne waratoo koo am. Saa su nekk da ngaa war a gëm ne sama borom moo la moom, te moom mooy dogal ci yow, moo lay may, moo lay xalaatloo, di la jógloo, di la yëkkatiloo pour nga dox wuti lu la faj. Loolu nag boo ci doxee ba dajee ko la faj nag, da ngay xam ne Yàlla kat tegtalam du jeex mukk ci àdduna. Waaw, lii rek laa bëggoon a wax. Yàlla na sama borom def réew mépp am jàmm. Di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mi nga xamante ne ni mooy suñu xalifa, xalifa murit yépp, di ko ñaanal tawféex, di ko ñaanalu wér, di ko ñaanal fan wu gudd lool, ànd koog rakkam yi, ànd koog jullit yi, ànd koog taalibe yi ak mbokk yépp, ba li mu nar a liggéeyal maam Serigne Touba ci yoon wi mu defee ko nam ko bëggee, ba lu ci lu kawe njortam. Ñun ñi itam lii ñu nekk nii, ñi ngi ñaan sama borom defal nu ci lu kawe suñu njort, ba lu kawe njort loo xamante ni daal kenn du xam fu mu yemi, ba képp koo xamante ne nii yaa ngi du dox ci àdduna man cee jariñu. Barke Seexul Xaddim.